Sëriñ Mbàkke Soxna Lo bokk ak jaamurayam feew ku ñëw nga teral ab tab woomal nga doo jeexal te doo dikkile.
Xam nañ ko ci di doon nit ku baax, nit ku gëm Sëriñ Tuuba, nit ku fonk lislaamam, te loolu la Sëriñ Tuuba bëggoon, moom la ay maam bi bëggoon, moom la Sëriñ Cheikh baayam bëggoon. Mooy itam wàcc na ndax dafa ni ma def lépp.
Sëñ Mbàkke moom liñ ko jàngaloon yar ko ci def na ko ba def ci luñ fa ñi ko jur xalaatuñu woon loolu. Loolu moom pas-pas boobu moo ko bay.
Muy jëmm ju baax joo xam ne suñ boroom rek moo ko baaxal, moo ko xam. Nit ñi nag mën nañoo xam ci moom dara ngir li ñuy gis, waaye ku naqaree xam la nag, ndax dafa jëloon saayir si nëbbe ko baatin bi, ndax ku ñeme woon jaamu Yàlla la.
La woon di la maam Cheikh Modou Moustapha ba ci Serigne Cheikh Sëñ Mbàkke yaa ko taaw, yow mi taaw kitaabu taw.
Fekk suñu borom dimbalee dafa teel a xam ne jaamu Yàlla dëgg-dëgg da nga ko def ci jaamu Yàlla yi. Mu doon jaamu Yàlla moom ci jaamu Yàlla yi. Xàmmewul murit bi, xàmmewul tijaan bi, xàmmewul chrétien bi, di yoral jëmmi doomu aadama ñëw wax ko sa soxla. Te la nga yaakaar lu ne dana jox lu ko ëpp.
Liggéeyal Sëñ Tuubaa rek a wóor ci sa alal. Mooy bu ñu jëlee benn exemple, Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, boo jëlee exemple am fi mu nekk nii, kenn dàq ko joxe, joxe la ko ñëpp xamal. Waaye ñi daawul joxe amuñu pale ba tey, te moo dàq joxe te am na pale. Xanaa du ngeen seetlu loolu? Hein? Boo demee raw doom bee ñu ko denc, nga xam ne joxe ci Yàlla rek a wóor.
Barsàq jël na waaju am ja teraanga, moo nuy fegal te yëg ëllëg yaraanga. Barsàq jël na waaju laq xam-xam, mësula def itteem.
Suñ boroom moo dogal mu doon jëflanteeg nit ñi di ci liggéeyal suñ boroom, ndax daana teral nit ñi ci alalam, daana teral nit ñi ci ñam woo xam ne da koy defar jox leen ñu xewloo, waaye daana fekk nit ci njàqare mu génne ko ca, ak lu mu laaj ci alal, ak lu mu laaj ci bu doon dafa jar mu jóg déplacé wu, da koy def lépp ngir teral doomu aadama. Daawul xeeb yitte kenn.
Sëñ Mbàkke nag nit la koo xam ne nii ku baax la woon, nit ku mat la woon, ku njabootu Sëriñ Tuubaa gi it fonkoon la. Mais soo demee ñoom nañ lay def rek ngay xam ne kon fonkoon nañ Sëñ Mbàkke Soxna Lo, bàyyi woon nañ ko xel. Sëñ Saaliw bi ma koy mujj siyaar keroog, Sëñ Tayib Jaxate moo ñu fa yóbbu, ma ànd ak ku ñuy wax Samba Ndiaye 7 kilo, bëkk néegu Sëñ Mbàkke la woon. Mu ne ah sëriñ de kiimtaanu suñ borom la.
Moo yaru, moo tey te moo gëm Yàlla gëm gu rafet, kennal ko, doyloo ko, boole wóolu toog Taayif. Rëy jëf te néewi kàddu, lu mu wax def ko, sàmmi waxam, am fula, am faayda, am ngor lool te moom Taayif.
La ko taxoon mu jóg am na ko moom ba noppi, ndax ku ko doon ñaanal fanu gudd daf ko ne bu ma ñaanal fanu gudd, ngërëmal Yàlla laa bëggoon te am naa ko.
Dañoo jógee talaata Taïf, àllarba mu wàcc liggéey. Comme biig lañ fa jóge, tey ñu programmé woon bàyyi ba alxamis ñu demaat fa. Njëkk booba la suñ boroom dogal li muy dogal. Sama waa kër nag amoon jafe-jafe wax ma ko ginnaaw bu ñu ko yëgee.
Bii bis la Yàlla génne ruuga Tuuba, yóbbu ko barsaq, mu dend ak Bamba. Ruuya fa nekkoon keroog yëpp a maare di teru ruugay soqi ay xawaar.
Comme ma tëdd ci suba gi ay 9 heures, bi ñu déggee xabaar bi, ñu ñëw xool ay yoon, fekk ma tëdd jógaguma. Sama yaay moo jël rajo bi indil ma ko, tegal ma ko.
Teg rajo bi sama kanam, ma gis mu teg ko daal di yokk ba mu sës dem. Comme musul am, ma bàyyi ko xel. Rajo bi di lim di lim ba egsi.
Barsàq jël na waaju.
Tudd turam bu màgg woowu.
Moo nuy fegal te yëpp ëllëg yaraa.
Daanaka ca lañ yëgee xabaar bi ci noonu rek, mu diis lool ci ñun, ndax xam ni ñàkk nañu luñ dootul gisati, lu ñu dénkoon lu baree bari tam, loo xam ne di ñaan suñ borom mottali yéene jooju ci liggéey bu rëy bi mu tegoon suñ loxo. Am lu ñu ci waxoon loo xam ni duñ ko mën a wax fépp, waaye ñaan nañ Yàlla suñ borom mottali ko ca nam ñu ko sante woon.
Barsàq jël na waaju am ja maqaama, sang ba fawxa kuy borom maqaama.